Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Serigne Mbaye Sarr la ñu seet si, waaye kii la ñu tuddee maamam Serigne Mbaye Sarr ma àndoon ak Serigne Touba, borom njaareem, borom xataxani yaa Babel. Kii jàmbaar la, borom xam-xam la, kilifa gu Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Nee na ma yi xew ci dëkk bi naqari na ma naqari goo xamante ni foo ko takk weesu na foofu. Danañ ci dugg andi ci ay leeral, mais laata loolu dañu bàyyi Serigne Mbaye Sarr mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di nuyu waa MPROD TV, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Tey jii ku xam Serigne Mbaye Sarr xam ko ci xam-xam, ku la xam xam la ci lasraar, fi nga bokk ngeen géeju ci li nga xamante ni moom mooy géeju baatin. Mais dafa am secret boo xamante ni ca mag ñi la jógee, nga yàgg koo liggéey. Man secret bi ma njëkk gis nga liggéeyal ko nit bi ma la xamee bokk na ci muy secret noob gi ngay def ci karité gi. Noob gi nga xamante ni nit ki bu ko jëfandikoo ci awraam, jëkkëram ba àddunay tukki xelam du nekk ci beneen jigéen. Man lii laa njëkk a xam ci yow laataa ma lay dégg micro. Moo tax tey man la émission bala ñu koy tàmbali, la ma njëkk a xam ci yow laa bëgg tey ñu andi ko leeral ci, andi ci ay résultats.
Waaw, dégg bu dee karité gi. Gii dafa am luñ koy booleel. Liñ koy booleel ak noob la. Buñ ko boolee ak moom dañ koy liggéey. Suñ ko liggéey, ku jigéen ki da koy diw ci arwaam ngir sëy ak borom këram. Su ko xasee def, fu mu jaarloo borom këram fa lay jaar. Lu mu bëgg borom këram def ko, moom lay def. Su ko borom këram digee dara, su ko joxul, su jëlee lii diw ko ci arwaam sëy ak borom këram, lu mu wax borom këram mu ne waaw. Bu dee jigéen da koy dugal, jël ab pëyam diw ko ci sëy ak moom. Bu dee góor dafa am soxna te soxna si bëgg ko wala topp ko wala la mu bëgg ci soxna si mënu koo am, su ko diwee ci arwaam sëy ak moom muy sàkkaraam, incha Allah rabbi lépp lu mu digal soxnaam da koy def. Lépp loo xam ne it bëgg na ko ci diggante ak soxnaam dana ko am. Noob la koo xam ne boo xasee jàpp dee rek moo leen tàqale, incha Allahu rabbi. Noob gi su xasee jàpp dee rek moo leen tàqale.
Mais noob am nga ci yeneen yoon yoo xamante ni bokkut ak karité gi?
Yor naa ci goo xam ne moom su ma ko jëfandikoo ba bind ko ba defar la ko ba suul ko fi ma koy suul, incha Allah rabbi 3 fan day jàpp moom noob googu. 3 fan lay am du jàpp, day jàpp. Am na goo xam ne dama koy defar, su ma ko defaree ba noppi sa doon lan nga koy takk muy lang. Ndaw si bu demoon 2 at bëgg nga mu delsi, dina delsi incha Allahu rabbi. Noob googu dama koy liggéey ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Mbaye, tey bokk nga ci liñ lay nawee ak liñ la xamee mooy seetal nit ki seet gu wér, wax ko tabixaam, mu xam saraxam, xam moom mooy kan. Nit ki war naa xam mooy kan, nit ki war naa xam lan lay peser, nit ki war naa xam saa su nekk fan la toll ci dimension àddunaam ak yaramam.
Seet moom li ma ci sama borom may ci cër, yaakaar naa du ma ne ñëpp la ko may, waaye bëriwut. Ndax képp ku ma seetal danaa la génneloo sarax, danaa la digalit incha Allahu rabbi loo xam ne boo ko defee suñ borom danañ faj sa aajo. Bari na ñoo xam ne saa su ma leen ñaanalee li ci ëpp te génne lu ma leen sarax sax, suñ borom maa mën naa bañ a faj aajo ji. Waaye saa su ma leen seetalee ba noppi génne loo leen sarax, suñ borom day faj aajo ji te du ma leen ñaanal sax. Ndax la koy waral mooy jëmmi buntum ñaan seet la. Te nit mënoo koo ñaanal ba noppi te seetaloo ko. Moo tax ñaare su ma jékki-jékki nit ñëw bett ma wax ma dara, ma rocci dara jox ko rek, ñaare suñ aajo ji mën naa faju, mais du doon la ma gënal. La may gënal mooy ma seetal ko, xam moom mbiram nan la taxawee ak lan la war a génn ci sarax ak nan laa ko war a mën a ñaanale. Su ma ko ñaanalee rek suñu borom faj aajo. Moo tax képp ku may ñaanal dama lay seetal ba noppi door laa ñaanal. Seet nag dafa bokk ci àddina, ci kuy takk soxna, ci kuy dugg ci kër, ci kuy wut liggéey, ci kuy xëccoo suuf, ci kuy bëgg dara mënoo cee jot. Boo seetee loolu ba xam ne lii gën na ci yow, suñ la seetalee, suñ la waxee nangam ak nangam, soo ci duggee suñ borom dina def ndam incha Allahu rabbi.
Sëñ Mbaye Sarr, lan moo tax tulukuna la mu man tulukuna na ko mag ña fonke woon, mag ña seen yu ëpp ca tulukuna lañ ko daan fajee, te léegi sëriñ su bëri du ma gis sax ñuy utiliser lii di tulukuna?
Waa xam nga ñu bari dañoo yurtu secret mag ñi. Te secret mag ñi li tax mu jafe mooy mag ñi ko am dañ ko bëggatut a jox gone yi, ndax dañ koy foyee. Ndax secret bu ne war ngaa joxe alal ñu jox la ko, wala nga liggéeyal mag mu am, mag ma ko am mu door la ko jox. Lii nag tulluku na la, dañ koo liggéey boole ko ak i jat, boole ko ak yeneen yiñ ko composé. Suñ ko joxee góor gu néew kattan di sëy ak soxnaam di gaaw a daanu wala sidit gi xaw a dellu, suñ ko joxee mu koy diw ci arwaam suba ngoon, ci kattanu Yàlla dina amaat kattanu mën a sëy, te dana sëy nam ko soobe te du gaaw a daanu. Te damay wax ne jigéen ñi, góor ñi leen yor war nañuy fexe di leen mënal dara, ndax jigéen bu la suñ borom dogalee nga yor ko, mënuloo ko dara, xelam day ne ci beneen góor. Moo tax Boo yoree soxna da ngay fexe mënal ko dara. Lii nag bis boo koy jëfandikoo di nga mënal dara sa soxna te doo gaaw a wàcc, incha allahu rabbi. Day maye kattan. Bu fekkee it nit kii dafa doon nit koo xam ne dafa néew màndiw, nga xam ne màndiwam dafa néew te ngir mu mën a am doom day jafe, am na luñ koy jox loo xam ne moom lañ koy booleel mu koy naan. Suñ borom dana defal kattanam dana yokku, màndiw dana yokku, wala njaan yi suñ borom dañ def tawfeex ba mu mën a am doom, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Tulukuna lu yéeme yéeme la ba ci nitu saytaane. Koo xam ne sax nit da ko seetaan da koo jàpp, su koy jëfandikoo rek suñ borom mën na ko caa musal, incha allahu rabbi, incha allah.
Sëñ bi, tey bu ñu nee ndomba xel yëpp dem ci mag ñi, waaye bu ñu nee ndomba xel yëpp dem ci cosaan, waaye bu ñu nee ndomba xel dem ci kaaraange. Ndomba gi bokk ci ndomba yi nga xamante ni ndono la, waaye ndombal cosaan la. Lii lu yàgg njaarim la.
Lii moom ña xam dëgg te xàmmee te xam cosaan xam nañ ko. Ndomba gi kenn du ko takk di dellu ginnaaw. Ndomba gi kenn du ko takk di torox. Ndomba gi fépp foo bokk di aw askan bëgg faa gën, takkal ndomba gi. Kuy xëccoo te la ngay xëccoo nga ragal ca faatu, takkal ndomba gi. Bu jugewut ci Yàlla nit mënu ci yow dara. Ndomba gi foo ma gis mu ngi sama ndigg. Ndomba gi dama koo takk ba xam li muy jariñ ma door koo jox nit. Coow loo fekk lu mu rëy rëy coow la da nga ca mucc. Coow loo fekk lu mu rëy rëy da nga ca mucc. Kaso fu mu la fekk dala fay bàyyi. Ndomba gi daal boo ko takkee sa àddina noppi nga cee yàqule. Sa àdduna noppi nga cee sonn, àdduna ak alaaxira noppi nga cee sonn. Loolu moom amul sikk sàkk ndomba gi. Képp koo xam ne suñ borom dogal na nga am ko ba ren di déwén di nga raw sag maas, incha allahu rabbi. Mooy ndomba gi.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mbaye Sarr mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, dama gis fii enveloppe, gis layu. Ma xam ne enveloppe am na lu ci nekk, waaye layu tamit cosaan la.
Enveloppe bi moom sungufu seytaane moo ci ne ak fu sunguf rab. Sunguf sii moo nekk ci enveloppe bii. Boo ko suuroowee seytaane bu nekkee ci yow day deñ. Ngelawul seytaane dana dugg ci nit, di dox ci yaramu nit, di newil yaram wi, di ko waral bopp buy metti. Sunguf si saa soo ko jëfandikoo dañ ko booleeg ay cuuraay ak i neefare yu mu àndal, boole koog moom defar ko. Incha allahu rabbi li jëm ci saytaane ak rab ak liggéey, boo koy suuroo yi doo ko suuroo ci ab néeg, ci duus nga koy suuroo. Saa soo ko suuroowee gàllaaj gu mu fekk ci yow day toj, liggéey bu mu fekk ci yow day toj, def-def yi mu fekk ci yow day deñ. Soo ko suuroowee incha allahu rabbi suñ borom dañu faj sa aajo saayir ma baat na, rawatina nit ki toog di newi, yaram wi di newi, tànk yi di newi, na ko suuroo. Su ko suuroowee suñ borom da koy saafara incha allahu rabbi.
Tey sëñ bi, ndoxul maawul wird lan lay def ci nit ki?
Lii moom dégg koo xam ne dafa nekk bitim réew, bëgg dara ci nit.
Waaw.
Wala li muy am du toog. Wala mu bëgg alal joo xam ne day dajaloo, na koy jëfandikoo. Su ma ko bindee ba jox ko ko, ndoxum maawu wér lay àndal, da koy raxasoo rek. Su koy raxasoowee lu ñëw dana toog te dana am alal ju bari. Su fekkee day wuti ci dara ci ab tubaab wala dara, wala mu bëgg dëkk ba mu nekk ñu bëgg ko, na koy diwoo. Su koy diwoowee suñ borom day def ci moom xolu mbindeef yi bëgg ko, duñ sañ a bañ. Nit koo xam ne nag suñ borom dogal na nga am ko, da nga yokk bu baax te da nga gis sa bopp incha allahu rabbi.
Cangaayal njaareem li may dégg, cangaayal njaareem li nga xamante ni ci leget gi lay nekk, cangaay gi anam.
Damaa dindi li mu war a àndal. Li tax ma dindi ko mooy ay xob laa ci war a def. Xob yi dafa am luñ ciy bind. Fi mu ne bëri na secret yoo xam ne dama ko dul bëgg di wane ndax xam-xam moom maam ñaan lépp secret la. Suñ la ko liggéeyee ba jox la ko, liggéey ko li mu war a liggéey, boole ko moom jox la ko nga sangoo ko. Suñ ko liggéeyee ba noppi, bisub àllarba lañ koy liggéey. Bisub àllarba jooju ca guddi moom nga koy këpp, jël layu gi teg ko ci. Boo xëyee bisub alxames ca njël, nga taxaw ci ab bank, jël layu gi teg ko ci suuf, taxaw ci sangoo ko. Boo ko defee juróom-ñaari fan, kenn mun laa tee yokk, kenn mun laa tee yëkkatiku, say mbir day law ba ilaa yawmi diin incha allahu rabbi. Mooy
Tey Sénégal yu bëree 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 bëri bokk na ci li nga faje seen aajo mooy sunguf.
Waaw.
Sunguf kon lu gaaw la.
Sunguf si moom dañ ci am tegtal. Ay tobb la. Tobb juróom-ñaari tobb yu bokkul la. Tobb mooy garab gu sax ci kaw garab. Ñu ngi ko wutee dëkk bu ñu naan Njota Seyaan. Ñoo ko wutal suñ bopp. Dagglu wuñ ko, ñun ñoo dem wutal ko suñ bopp. Wut ko niñ ko war a wute. Def ci liñ ci war a def. Boole kook alxuraan, boole kook ay parfum, liggéey ko ji ko jox nit ñi. Bu fekkee nit ku umu wala jigéen gi bëgg borom kër mënu koo am.
Wala jigéen gi nga xam ne day jaayu mënta jar, wala góor gi am soxna ñu def ko dara mënta amaat beneen soxna. Lii bu ko jëfandikoo suñ borom dana faj aajoom. Lii daal ci li gën a yomb ci li muy gën a def ci àdduna mooy nit koo xam ne dem na ci sëriñ mu ñaanal ko aajoom mënta faju. Suñ ko joxee sunguf si, Yàlla dana faj aajoom saayiran baatin, incha Allahu rabbi. Sunguf si ku ñëpp jaaxle ci mbiram daal la gën a gaaw, incha Allahu rabbi.
Kon mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mbaye Sarr mi ngi doon affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek di nga ko jot. Ba tey ci cadre sangat am na côté boo xamante ni am mbind nga ci joxe.
Waaw, xam nga lii yombul. Lii yombul. Képp kuñ koy jox, la tax ñu jox la ko day doon lu leer. Day doon koo xam ne ndax fi mu ne man dégg ba naa leb la ñaan bis ni ki tey laa la ko wax. Li ma lebal ci ay nit ñaanal leen seen aajo faju, mënuma leen dégg, kenn xamul kan la. Te nag sëñ bi, jàpp naa ne képp kuy dimbali nit te Yàlla tax, war ngaa yërëm nit ñi, war ngaa defal nit ñi tawfeex, ndax li ñu yor ñun mbirum Yàlla la. Mbirum Yàlla nag ku ko yor waloo koo mettil. Waaye nit ñi dafa am ñoo xam ne duñ as gor. Da ngay jëfandikoo di gor ñu ñëw tuddal la man Serigne Mbaye Sarr laa bëgg. Boo ma nee dama laa bëgg ngir Serigne Mbaye Sarr, bëgg nga dimbali ma ngir Serigne Mbaye Sarr, ma ñaanal la. Waaye daa am ñoo xam dañ naan ma kat sëñ bi su ma sama aajo fajoo barkib Serigne Mbaye Sarr, ay affaire yi këyit, mbirum xaalis, mbirum ñu ne ci dëkk mënuñoo am liñ bëgg. Kuy xëccoo man waxuma la, waaye li ma fal ci ay nit ñuy xëccoo ci lii laa leen fale. Waaye bañ lañ bëgg bañ ko amee ca lañ dagg sama diggante ak ñoom ci wàllu téléphone. Waaye man du ma topp kenn, ndax li ma yor dama koo xam, te yàgg-yàgg ni may defee noonu laa mën a yàq, te yàq moo gën a gaaw defar. Waaye du ma ko def. Képp koo xam ne nag defal naa la la ma la defal nga gis ko ba noppi fayoo ma, dama lay bàyyi ak suñu borom, ndax yombal xiyaam am na, te kenn ku ne ñun bala ngaa jéggi siraat da nga taxaw ak sa borom. Lii nag ak taal nit la, ak fal nit la. Képp ku bëgg a falu, ku bëgg alal, ku bëgg wërsëg, soo ko jëfandikoo suñu borom dañ la dimbali, incha Allahu rabbi.
Xale yi ni ñu joxee bopp Ousmane Sonko jaaxal la?
Loolu moom ñëpp la jaaxal. Yàlla nag mooy dogal buy jël xoli jaam ñi di ci dugal nit, duñ xam lu tax. Yàlla buy fal nit duñ xam lu tax. Waaye li may ñaan, di ko ñaan Ousmane Sonko, di ko ñaan ci réew mi en tant que kilifa, en tant que koo xam ne Yàlla da ko defal mbooloo. Te it dafa am loo xam ne bu ko Yàlla dogalee ci nit ñi, yow mi borom mbooloo faaw nga ñaan jàmm ci réew mi. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan gannaaw Ousmane Sonko suñ borom dogal na xooli jàmm ñi bëgg ko, te Yàlla moo ko dogal ndaw yi bëgg ko, te ndaw yi ñooy ëllëg ñooy réew mi. Ñoo ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla, yëf yi ngir Yàlla moo dalal gone yi. Loolu moom ñu ngi ko koy ñaan mu dalal gone yi, bàyyi leen xel ba noppi it gone yi xam ne ëllëg ñoo yor réew mi, ñu dal. Kenn ku ne ci ñun it ñu xam ne njiital gi Yàlla jiital nit ki, suñ borom mooy fal nguur, mooy folli nguur. Waxtu waree folli Macky Sall ci incha Allah dana ko folli, waxtu wu ko waree falit dana ko fal. Waaye ñu ngi ñaan nag képp ku war a falu ci réew mi, yàlla na doon ko gën ci ñun, te yàlla na doon ku ñu Yàlla tànnal. Yi nga xam ne nag ci lañ jëm, muy xeeti lu mu xawma lu ñuy wax marche lañ war a def wala dara, yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ndax kat ni ma ko gisee nii nar naa tàng lool, waaye yàlla na ci Yàlla def jàmm. Kenn ku ne ci ñun bul xool ne kat sama njaboot bokkuñu ci wala dara, sarxeel nañ sarxe, nañ wut 3 kiloy ceeb sarxe ko, nañ wut 3 kiloy ceeb sarxe ko, te wut 10 mbuusi ndox ak benn ñu sarxe ko, 3 kiloy xorom koñ bu nekk ñu sarxe fa benn. Buñ ko defee suñ borom mën naa def jàmm ci yëf yi, incha Allahu rabbi.
Looy tàggatoo sëñ Mbaye ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Xanaa sant Yàlla, di ñaan suñ borom faj aajoy saayir ak baatin, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, yàlla na Yàlla faj aajoy ñi ñuy ñaanloo. Di ñaan ñi ngi xam ne ñoo ñuy duggloo xalwatu wala ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaso yi ñaanloo ñu ba suñ borom jàppandal mbir yooyu génn. Yàlla na suñ borom def jàmm. Suñu mbokkum taalibe, suñu mbokkum jullit, ñu bokk ak moom yoonu murit, bokk ak moom Serigne Saliou, muy Serigne Hassan Mbacké, ñoo ngi ñaan suñ borom mi nga xam ne xew-xew bi am na tàbbi ci kawam, moo xam mu am wala mu ñàkk am, noo ngi ñaan suñ borom woyofal yan bi ci moom, suñu borom sàng ko mbalaanum yërmande. Man day li ma xam ci moom mooy waxtaane Serigne Saliou, waxtaane borom Touba. Jooyloo na ma ba tàyyi man ci Serigne Touba, jooyloo na ma ba tàyyi ci Serigne Mbaye Sarr. Te man képp koo xam ne lu baax ngay wax ci Serigne Touba, lu baax loola lay gis ci yow ba koroog may gis ci yow safaan. Lu baax laa xam ci moom, moom laay wax ci moom. Maa ngi ñaan nag moo xam mu doon lu am ba koroog nag muy doon lu ma bett, rafetuma njort ne loolee lu am la, ndax xuuma ko ci moom. Nit ku ne li nga xam ci moom moom ngay seere. Li ma xam ci moom mooy am murit la.
Njabootuk Serigne Touba la bokk. Ku bëgg Serigne Saliou ba noppi, maamam Serigne Sam Ndula di am murid sadeex, am lu mu defaloon Serigne Touba. Kon nag loolee ñu ngi ñaan suñu borom génne ko ci xat-xat yooyu. Li may tëje nag dégg.
Waaw.
Mooy sama bokki Serigne si. Rawatina yàqante bi, nañ ko baax. Ab sëriñ dafa war a fexe ba di wax lu baax ci moroomub sëriñam, di jëf lu baax ci moroomub sëriñam. Bu toogoon xam ci ab sëriñ lu ñaaw sax, bu mu ko wax. Ndax ñu lu ñaaw, képp ku koy wax ci nit rek, boo xoolee sa bopp dëgg dëgg dëgg, boo xoolee sa bopp dëgg dëgg, xam ne am na sikk ju la Yàlla nëbbal ba bëgg ko xam, bul wax nit lu ñaaw, bul teg ci derum nit lu ñaaw. Man sëriñ su bari dama leen seetaan, waaye am na sëriñ soo xam dama leen xool, bëggal leen sama bopp ngir Yàlla. Xam nga la ko waral? Damay xam ne ñi amuñu kiñaan, amuñu genn soxor ci seen bopp, te it duñ attaqué nit, duñ wax nit lu baax, duñ wax nit lu bon. Kon bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi ci internet bii, fexeel bay ñe yéene ñëpp lu baax, ndax sëriñ si ni ñuy bari bari yemuñu, yemuñu, bokkuñu.
Ci bokkul.
Kon sëriñ si gannaaw bokkuñu, wërsëg yi yemuñu. Man nag Yàlla dafa dogal ginnaaw bi may ñaan dafa am leneen lu ma doon, muy sëtub Sëñ Bay Sarr. Dinaa xool li may wax nag, xool li may def, te li may wax it dëgg lay doon, li may jëfit dëgg lay doon, ndax am naa jomm naa man dégg daaj di ma yóbbuwaar, jomm naa lool. Jomm naa di wax dara ëllëg ñu koy tegaat, ndax bu dul dara dama cee war a seet Yàlla. Man du ma tàndaxu ci dara, lu ma wóorut du ma ko wax. Loo xam ne ëllëg su ma ko waxee ñu tegaat ko, dama koy rus a wax. Kon nag kenn ku nit ñun as gor war naa maytu loolu. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak taysiir. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu jàmm, may ñu sutura. Ñi nga xam ne ñoo ñuy ñaan loo, Yàlla na Yàlla faj seen aajo saari nu baat nan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Mbaye Sarr waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Waxtaan bi, bu ngeen ko déggee xam ne dëgg ko lal, bu ngeen ko déggee xam ne ngoro ko lal, su ngeen ko déggee xam ne xam-xam rek moom moo ko lal. Kilifa la, jàmbaar la, doomi soxna la. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mbaye Sarr mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.